Kon mu tàmbalee ci téere bi ci bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa baraka salatan wa tasliman wa barakatan yajcalu biha haza annazm muqaddimatan min muqaddimati aljannati allati wahida almuttaqun, amin ya rabbal alamin. Mu tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala, teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci yonent bi julli goo xamee ni nee na mi ngi ñaan mu def julli googu ci barke julli googu mu def téeram bii nga xam ne moom lay bëgg a nose, mu nekk muxaddimatun di tàmbaliwaay min muxaddimatil jannati ci tàmbaliwaayu aljanna, maanaam mu nekk buntu ci bunti aljanna ci képp koo xamee ni yaa ngi koy fas yéene déglu di ko jëfe, mu nekk sa buntu aljanna, te mooy yoon wi nga xamee ni ci ngay jaar ba egg ci àjjana jooju nga xamee ni moom la Yàlla dig ñu ragal Yàlla ñi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan, amin ya rabbal alamin. Mu tàmbalee ko ci ni qaala li wajhillahi Abdullahi xadimu man awsalahu lillahi. Nee na xaala wax na li wajhillahi ngir jëmmi Yàlla. Kii di bëgg a wax daal li muy wax jëmmi Yàlla dong nga tax mu di leen ko wax. Ñu ni kooku mooy kan? Mu ne Abdullahi mooy jaamu Yàlla ba, waaye xadimu man mooy aji liggéeyal ka nga xamee ni awsalahu moo ko jokkale lillahi egg moo ko eggale ci Yàlla. Nee na kii di wax ak yéen daal mooy Abdullahi jaamu Yàlla la, waaye nag mooy xadimu man awsalahu lillahi di liggéeykatub yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamee ni moo ko eggale ci boroomam. Nga gis ni kon foofu ñaari tur la fi indi. Ñaari tur yi sëñ bi ñaari tur yi la gën a fonk ci tur mboolem tur yuñ ko basa wooye. Moo tax boo gisee mboolem téere yi loolu la ciy tudde boppam, mooy Abdullahi wa xadimi rasulillahi, jaamu Yàlla waaye ki sax dàkk di liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu waxee xadim mooy ki nga xamee ni sifatun lazimatun lizaati, waaw, mooy mel ni rahman ak rahim. Rahim muy nga xam mooy ko sax dàkk ci yërmande, xadim moo ko xam dafa sax dàkk ci di liggéey. Waaw, moo tax mu waxul xaadim waaye xadimu la wax, xadimu man awsalahu lillahi, kon dafa sax dàkk ci di liggéeyal ki nga xamee ni moo ko eggale ci boroomam. Mu ni wa zaaka Ahmadu allazi la yartaji ila allazi jaada bi fatxil murtaji. Wa zaaka kooku di wax daal Ahmadu mooy Ahmadu Bamba allazi Bamba mi nga xamee ni laa yartaji du yaakaar, musta yaakaar ila allazi lu dul ka nga xam ne jaada moo ko may bi fatxil murtaji ci tijjil ko lépp loo xamee ni lu tëju woon la ci kanamam. Mu ni alhamdulillahi allazi sadar jaala matbuuxa awsaali al ibaadi fal jaal. Alhamdulillahi mboolem xaaji cant aji sax la ñeel Yàlla, ci dañ koy teqantale mooy ñeenti cant yi ñuy wax yépp dellu ci Yàlla. Nee na allazi Yàlla bi nga xam ne jaal moo def ak sadra dënn yi, mu namm ci la nekk ci biir dënn muy xol, matbuuxa awsaalil ibaadi muy la ñuy topp ci cëri jaam bi, fan jaal mu daal di koy nekk. Maanaam xol la def, Yàlla moo def xol muy li nga xamee ne mooy kondiir cër yi, fu mu jeng jëm fa la cër yi di jeng jëm. Su jengee jub ci ak njub jëm ci ak njub, cër yëpp jëm ci ak njub, waaye su jengee jëm ci ak njubadi, cër yëpp daal di jeng jëm ci ak njubadi. Ne da subhanahu tudd naa selem nga rabban daa li diini man lahu siyaadatu allati fiha al aman. Subhanahu tudd naa selem nga rabban muy borom boo xam ne daa woote na li diini man jëm ca diine ka nga xam ni lahu ñeel na ko ak siyaadatu ak càng, allati càng nga xam fiha nekk na ca al aman kóolute. Te mooy Yàlla moo woote jëme ci diine Seydina Muhammad ni topp leen Seydina Muhammad moom nga xam ne ku ko topp di nga jub. Mu ne subhanahu wa huwa zul arshil majid al mubdiul muidu innahu yajuud. Subhanahu tudd naa sellam nga, maa ngi koy sellal, wa huwa moom zul arshi mooy borom arsh ji al majid aji tedd, al mubdiu mooy aji tàmbali ji, moo tàmbali moo sos addina, moo bind addina, al muid lépp ci moom lay dellu, bu lépp jeexee ci moom lay delluwaat, innahu yajuud Yàlla moom mooy maye ay may. Man xalaqal insa wal jinna maan li yaxbuduhu rahiban wa tamaa. Nee na man Yàlla moom mooy ki nga xamee ni man mooy ka nga xamee ne xalaqa bind al insaana doomu aadama wal jinna ak jinne maan ñoom ñëpp li yaxbuduhu ngir ñu jaamu ko. Waaw, comme ni alquran waxe wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduuni. Rahiban ñi di ko jaamu ci di ko ragal moytu ay tereem, waaye wa tamaan ñi di ko yaakaar di xemmem ay njéggalam ak aljanam. Nee na suma salaatu wasalaamu maa jalab liyal muna man liyal manafia salab. Suma salaatu topp xéewal, wasalaamu ak mucc, wala dolli xéewal ak dolli mucc, maa jalab di fekk mi ngi bijjilee ñeel ma almuna ay njariñ wala almuna ay mébét, man ka nga xamee ni salab solal na di ñeel ma almanafia mboolem njariñ yi. Xéewal ak mucc daal Yàlla bu mu dañ di dotteeku ci nga xamee ni moo ma xëccal li ma doon mébét Ba solal ba ràngal ma lépp loo xamee ni njariñ la. Ala rasuli zahidi al mushaffa'i murshidi man yuhibbuhu lil anfa'i. Ala rasuli salaatu wasalaam googu muy xewal mucc Yàlla nekk ci yonent ba azahidi kay aji dëddu àddina, al mushaffa'i ka nga xam moom la ñuy ràmmuloo, murshidi man mooy gindi képp koo xamee ne yuhibbuhu dina ko sopp, képp ku sopp yonente mu gindi la lil anfa'i jëm ci yoon wa ëpp njariñ. Ala lazi jaa bi anna dunya sijnun li muminin bi xayri sunya. Ala lazi Yàlla na nekk ca sang ba nga xamee ne muy salaatu salaam googu, ala lazi Yàlla nekk ca ka nga xamee ne jaa dikke na bi anna dunya naka àddina sijnun li muminin mooy kasob julit bi xayri sunya ci lu dul teqale. Xéewal ak mucc Yàlla nekk ca yonent ba nga xamee ni moo waxoon ne addunya sijnun li sijnul mu'min wa jannatul kafir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne àddina mu kaso la ci jullit waaye mooy àjjana yéefar, ndax jullit bi bu ci nekkee day am lu muy moytu, ñu naan ko lii baax na lii baaxut, muy moytu li baaxut. Loolu moo tax muy metti ci moom, am yu bakkanam bëgg mu di ko pine te du ca dem. Bu ko defee loolu mooy tax mu nekk kaso ci moom, waaye bu ëllëgee su fi jógee tàbbi aljanna. Yéefar nag moom du am sens interdit, lu ko neex def, lu bakkanam laaj mu def ko mu jox ko. Bu ko defee kon moom itam da cee topp rek, bu ëllëgee mu nekk sawaraam. Mu ni sayidina sang boobu, sayidina mooy suñ sang Muhammadin Muhammad salaat man sa julli ka nga xam ne xadd fakka xob bi na si ñi sama tëj sama kaso bi safa in ci ak sell wa aman ak kóolute. Nee na xéewal ak mucc Yàlla bu mu dañ di nekk ci sang boobu nga xamee ni moo ma daggal samay jéng yi nga xamee ni moo ma tëjoon ci kaso bi nga xamee ni mooy kaso jullit bii ñu waxoon nga xam ne mooy àddina. La jéng ya dagge nag mooy sama xol dafa sell ba daray àddina yëgatuma ko, sama xol lépp ci Yàlla jàkkaar lool. Te ku dem ba egg foofu yow ci àddina ngay nekk, tëj giñ la tëjoon ci kaso àddina googu dootoo ko yëg, ndax yow naqaru àddina dootoo ko am. Nee na haza wa xayrul ilmi ya zawil xuqul ilmun muqarrabun liman minha nuqul. Haza lii xamal ni lii day, wala jàppal ci lii, wa xayrul ilmi, wala haza yëgal ni wa xayrul ilmi ngën ci xam-xam yaa zawil xuqul yéen ñi boroomi xel, xam leen ni mooy xilmun xam-xam boo xam ne muxarribun dalay jigañal liman ñeel ka nga xam min ha tukkee na ci an nuqul la ñuy toxal te mooy alquran. Mooy xam-xam daal ba ca gën mooy xam-xam boo xam dalay jegeñal ki nga xamee ni moo wàcc alquran. Kal xaqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafian yafi. Kal xaqdi niki xam-xamu pas-pas muy xam-xamu tawxiid, wal fiqhu mooy xam ni ngay gëme Yàlla, wal fiqhu xam-xamu fiq te gi mooy ginnaaw bi nga xamee ni nga gëme Yàlla nan nga koy jaamoo, wa kat tasawufi ak lu mel ni ki tasawuf nga xam ne moo lay wax naka nga koy sellale. Kon daal ñetti xam-xam yii mooy xam-xam yi nga xamee ne ñoo gën, ndax moo lay tax nga mën a jege Yàlla. Soo paree nag wa kullu ilmin nga teg ci bépp xam-xam yëf yi boo xam dina indi bi manaafi ci ay njariñ. Soo paree nag nga door caa teg bépp xam-xam boo xam ne mën na la indil njariñal àddina. Muxaddima bi rek, muxaddima rek buñ ko xee mooy lu ñuy tàmbalee. Muxaddima mooy lu ñuy tàmbalee, maanaam ubbeekaayu téere bi. Mu tàmbalee ci ni yaa ayyuhal gaadi ila taallumi haaka wasiyati wa raaxi kalimi. Nee na yaa ayyuhal gaadi, yow mi nga xam yaa aji xëy ila taallumi jëm ci xamlu, yow mi nga xam ne yaa xëy di xamlu, maanaam yaa jóg ngir xamlu. Moo xam da ngaa jóg dem ca daara di xamlu, wala da ngaa toog di déglu borom xam-xam ngir di xamlu. Nee na haaka jàppal wasiyati sama ndénkaane lii maa ngi lay dénk ndénkaane, na nga ko jàpp, waraaxi te nga sàmm bu baax kalimi sama kàddu yi ma lay wax. Nee na li wajhi rabbika aqsudi taalluma takun surural awliya wal ulama. Nee na aqsud na nga sàkku, na nga jublu ataalluma ak xamlu li wajhi rabbika ngir sa jëmmi boroom. Soo demee bay sàkku xam-xam na nga ko def ngir jëmmi Yàlla rek. Soo ko defee ngir jëmmi Yàlla takkun di nga nekk surural awliya di mbégte mboolem wali yi wal ulama ak boroom xam-xam yépp. Nee na laa tatluban mujarrada riwaaya bal dumma ilmaha ila diraya. Laa tatluban bul sàkku xam-xam, bul sàkku rek mujarradu riwaaya di nettali ay riwaaya yeeg ay riwaaya kese. Waaw, di nettali yor xam-xam bu baree bari di nettali di nettali. Nee na déedéet, loolu am na njariñ waaye nag bul yem ci loolu. Bal lu fi nekk dumma na nga tàppe ilmuha xam-xam nga ila diraaya ci xam-xam bu am njariñ te mooy jëfe ga. Waaw, nga xam-xamu diraaya mooy xam-xam boo xam ne danga koy yëg di ko dund, na nga ko booleeg bi nga sàkkoo riwaaya yi ba noppi. Nee na laa taqsudu istimalatal wujuhi laka lada badiika za tawjihi.
Nee na laa taqsidu, bu leen jublu, istimaalatal wujuhi, jéngug jëmm yi laka ñeel la. Booy sàkku xam-xam, nee na bul sàkku jëmm yi jublu la ngir nga am xam-xam pour nit ñi jublu la, déedéet. La daa ba ka ca ba ngay tàmbali za tawjihi ngay boromuk jublu. Nee na booy sàkku xam-xam bul ci jublu ngir am xam-xam ngir nit ñi màggal la. Bal aqsudul xuruja min dalali wa xismatun min darari idlaali. Bal li fi nekk aqsud nang ci jublu yow al xuruja génn min dalal ci ak réer. Nee na booy sàkku xam-xam bu ko sàkku ngir nit ñi jiital la, waaye na nga sàkku xam-xam ngir mën a génn ci ak réer. Wa ismatun nga mën a mucc min dararil idlaali ci lori kuy réerale. Waaw, nee na xam-xam boo koy sàkku na nga fexe am xam-xam ngir yow nga mucc ci ak réer, ba ku la bëgg a réeral itam nga fekk yow xam nga yoon wa ba xam fi ngay jaar. Su boobaa sooy ànd di nga xam kan ngay àndal. Kon xam-xam nee na boo koy sàkku nang ci jublu yow nga génn ci ak réer, ba pare nga mën a mucc ci ñi nga xamee ni ñoo yor xam-xam ba pare di réerale. Mahma tulibta al ilma aw siwaahu li nafsi wal maali wa ma tahwaahu. Nee na mahma talabta, saa yoo fi sàkku al ilma xam-xam, saa yoo xamee ne yaa ngi sàkku xam-xam aw siwaahu wala lu dul xam-xam sax, li nafsi ngir nga def ko ngir bakkan, wal maali ak amee ko alal, wa ma tahwaahu ak li nga bëgg sa bànneexu bakkan. Nee na loolu de ku ko def fa bi'ta bi dunya izan uxraaka fa firra min haza mata i'taraaka. Nee na loolu de ku ko def fa bi'ta jaay nga bi dunya ci sa àddina, izan kon uxraaka sa alaxira, maanaam jaay nga sa alaxira jënde ko sa àddina. Waaw, koo xamee ne yaa ngi sàkku xam-xam wala leneen du dul xam-xam sax, bakkan tax nga di ko def, wala wut alal tax nga di ko def, wala topp sa bànneexu bakkan, nee na loolu soo ko defee jaay nga sa alaxira jënde ko sa àddina. Nee na fa firra na nga daw min haza ci lii mata i'taraaka waxtuwum la gaaree. Saa boo xamee ne bakkan a ngi ñëw di la bëgg a wan daraja ci sa xam-xam wala ci sa alal wala nangam, nee na loolu saa yu la gaarsee rek na nga ko daw, te mooy bàyyi loolu fas yéene génne ci sa bakkan def ko ngir jëm Yàlla. Amma iza tawajjahat xulubu man aasartahum ilayka min ahli zaman. Nee na amma iza tawajjahta, boo xamee nag dafa jublu xulubu man xoli gaa ñi nga xamee ne aasartahum dangaa jamonanteeg ñoom, ñoom ñëpp seeni xol jublu na ilayka ci yow, min ahli zaman ci ñooñ jamono, min xayri xasdika ci lu dul sag jublu. Su fekk nag yow jublu woo ko ci, waaye Yàlla la defal nga am xam-xam, am riwaaya ak diraaya ba nit ñi jublu si la, waaye yow sàkkuwoo ko ci nit ñi, waaye nit ñi dem ba xam ni yow seen njariñ dafa nekk ci yow, ñu jublu si la. Fa allim na nga xam ne man ka nga xam tara gaar na ilayka jëm ci yow taalibat ak xamal yàqu fa moo lay fegal batara ak rëy. Waaw, xam-xam bi bul ko sàkku ngir jëm Yàlla, bul ko sàkku ngir alal, bul ko sàkku ngir alal, bul ko sàkku ngir daraja, bul ko sàkku ngir bànneexu bakkan. Nee na loolu soo ko defee da ngaa jaay sa àddina jënde sa àlaxira. Waaye nag su fekkee ne Yàlla dafa def nga sàkku xam-xam comme nam la ko waxee woon ngir jëm Yàlla, ngir dañ ci ak réer ak mucc ci ku lay réeral, ba Yàlla def xoli jëmmi nit ñi, xeli nit ñëpp jublu ci yow, su boobaa na nga xam ne nag loolu sa borom moo la ko defal, moom mi la defal xam-xam moo jëmale nit ñi ci yow te dina la musal ci ak rëy. Nee na walaazimi alxashyata wa taadduba maa tawaaduin yazurka al udaba. Walaazimi na nga taqoo alxashyata ragal Yàlla, foo mën a nekk na nga taqoo ragal Yàlla, wa taadduba ak i teggin. Waaw, boo amee xam-xam ba ragal Yàlla nanga ci boole ay teggin, maa tawaaduin ànd ak toroxlu, wàcce sa bopp. Nee na soo ko defee rek yazurka dina la ziyaar si al udaba, borom xam-xam yëpp dina la ziyaare jublu la. Am xam-xam am ragal Yàlla boole kook teggin, am xam-xam am yar ami teggin, wàcce sa bopp. Nee na boo ko defee rek borom xam-xam yëpp sopp la. Nee na waalam bi anna al ilma wal amala ka adabin taksibuka al kamala. Waalam xamal ni bi anna al ilma naka xam-xam wal amala ak jëfe ga ka adabin ni ki ay teggin, nga am xam-xam te di ko jëfe, te mooy nga di ko def boole kooki teggin, taksibuka moo lay fàggul al kamala ak mat. Saa yoo amee xam-xam te di ko jëfe boole kooki teggin, waaw, nit mën naa am xam-xam ba pare ñàkk teggin tax nit ñi duñ ko bëgg ak ñàkk xam na mu koy waxee, waaye boo boolee xam-xam bi ak yar ak teggin moom nee na faaw loolu dalay defal ak mat. Man lam yaxuz min haadihi shay'an walam yuhibbaha fa innahu nafsa zalam. Waaw, man lam yaxuz koo xam ne làqul nag min haadihi ci shay'an dara, nee na yii ma la wax muy xam-xam ak jëfe ak teggin, koo xam ne làqu ci dara mooy amu ci dara, walam yuhibbaha te bëggu ko sax far, fa innahu naka moom zalama tooñ na a nafsa boppam. Ki nga xam ne amul xam-xam, amul teggin, jëfewut, jéemut a jëfe li ko borom xam-xam yi wax, te bëggul sax am xam-xam, nee na kooku moom ku ko def tooñ nga sa bopp. Mu ni yaa saa'ili, mu ni yaa saa'ili an ayi diinin yustafa inda al ilahi haaka diinul Mustafa.
Yaa saa'ili, yow mi may laaj, an ay diinin, ci ban diine, yustafa la dee fi tànn. Waaw, yow mi may laaj ni kuy tànn diine, ban diine nga war a tànn? Xindal ilahi, ca Yàlla, diine ba nga xam moom lañ tànn ci Yàlla. Haaka jàppal diinal Mustafa, mooy diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yow mi bëgg xam diine jan lañuy jàpp daal, jan moo jar a jàpp, nee na tànnal di mooy diine jañ tànn ci Yàlla, nee na jàppal ci diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salla, Yàlla na doole xewal, alayhi ci moom, allahu Yàlla, bisalaami ànd ak mujj, fii xisbihi ca kuralam ba, kama maxaa nekk mu farale ma malaami ak yeddeel. Yal na Yàlla dolli ci moom xéwal ak mucc ni nga xamee ni musal na ma ci lépp loo xamee ni day indi ak yeddeel. Ay xin bi anna diina indallahi islaamuna laa diinu zimalaahi. Nee na ay xam na nga wóolu ni bi anna diina, naka diina, indallahi ci Yàlla, islaamuna mooy suñu lislaam bii, laa diina zimalaahi, du diiney boroomi caaxaan, diine boroomi caaxaan yi, boroom ñi nga xamee ni seen diine am fo lañ ko def. Nee na diine yooyu du diine ca Yàlla, comme ne Alquran wax ni inna diina indallahi l islam. Waaw, Alquran wax na ko, inna diina indallahi l islam, diine ca Yàlla daal mooy lislaam. Mu waxaat fe ne wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Képp koo xam ne bàyyi na lislaam jàpp jeneen diine, nee na Yàlla neen duñ ko nangu, te boo liggéey bu ñëwee perte la fay indaale. Nee na is kullu man daana bilaahin turida walil jinaani abadan lan yarida. Is ngir kullu man, képp koo xam daana diine woon a bilaahin ci am po, képp koo xam ne jël na diineem def ko am po, turida, kooku dinañ ko dàq, dañ koy dàq ci yërmande Yàlla, ci diiwaanu suñu borom. Walan yarida, te du rot, lil jinaani ci aljanna, abadan faaw. Kooku du doon koo xam dina rot aljanna. Koo xamee ne diineem daal ay caaxaan la ko def, am fo rek la jàpp muy diine, nee na kooku Yàlla da koy dàq te du mën a tàbbi aljanna. Nee na haakum nizaaman naafian muxaddama fi diini maaxin rabbuhu xad xaddama. Haakum, kon jàpp leen, nizaaman ak nosee ngi nii, naafian gu am njariñ, muxaddama gu ñu jiital. Ak nosee ngi nii muy téere bi ma leen indil, muy téere bu am njariñ, muy lu ñu tàmbalee fii diini maaxin, ci diine aji far ji kéefar ji, te mooy Seydina Muhammad ma nga xamee ne xad xaddamahu, jiital na ko, rabbuhu boroomam. Nee na sumaatuhu munawiru suduri la dal manazili wa inda duuri. Sumaatuhu, aw turam nag maa ngi ko tudde munawiru suduri, di nga xamee ne mooy leeral dënn yi te mooy leeral xol yi, la dal manazili ca wàccuwaay yi, wa inda duuri ak ci kër ya. Waaw, fu waay mën a nekk, muy wàccuwaay boo mën a nekk ak kër goo mën a nekk, jàppal ni téere ngi nii boo xam ni mooy leeral dënn yi. Saa yoo àndeek moom te di ko jëfee comme ni mu ko waxee, boole kooki teggin, di nga am leer, di nga am loo xamee ni moom ngay wettalikoo ci jamono. Bu ko defee kon ñu tënk foofu ba dellu siwaat incha allah, doog a ñëw nag fi nga xamee ni comme joxe na tur wi, mu door a tàmbali nag ci yaa ayyuhan nabilu, yaa ayyuhan nabilu dama yanfadu wa baxi muna fi abadin la tanfadu. Kon bu ëllëgee foofu lañ fas yéene tàmbalee. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziaraat ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Groupe Boole Alxuraan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeelaat baax ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla nañ Yàlla nangul suñu koor te may ñu egg rek ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu fas yéene ñëwaat ci suñu jotaayu ndogu comme niñ ko baaxoo defee bi ñu ko tàmbalee ci weeru koor gi, neen ñu ko waxe woon. Ñu di ci ànd ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Munawwiru Sudur la dal manazili wa dur li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karamihi al baaqi al qadim. Muy téere boo xamee ni yóbbal la ngir leeral dënn yi fépp fu waay mën a nekk, yóbbal loo ko. Ñu fas yéene di ci ànd ak yéen ci waxtu ndogu nekk. Barki démb kon ñu ngi jàngoon ba tolloon ci fii ñu joxe téere turu téere bi, bi mu eggee ci sumaatuhu munawwiru suduri la dal manazili wa inda duuri. Kon tey ñu daal di bëgg a tàmbali nag wax ji nga xamee ni fi la téere bi tàmbalee. Mu tàmbalee ci ni yaa ayyuhan nabilu da ma yanfadu wabxi munan fii abadan la tanfadu. Sëñ bu mag bi nee na yaa ayyuhan nabilu, yaa ayyuhan nabilu, yow aji xelu ji, yow mi nga xamee ni am ngam xel, daa bàyyil maa li nga xam ne yan fadu day jeex, bàyyil àddina bii nga xamee ne day jeex, wabxi te nga sàkku munan mébét moo xam ne laa tanfadu du jeex fii abadan ba faaw, fii abadin ba faaw.
Nee na àddina bii nga xam day jeex, bàyyi ko te nga sàkku la nga xamee du jeex ba faaw, te mooy la Yàlla, muy alaxira, muy la Alquran waxoon: maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaxin. Lii ngeen yor day jeex te la nekk fa Yàlla du jeex. Kon na ngeen sàkku li nga xamee ni yow mi nga xam am ngam xel, bàyyil àddina bii di jeex te jàpp ci alaxira ja nga xamee ni du jeex. Nee na mulaaziman sunnata xayra rusuli alayhi xayru salawaati al mursali. Mulaaziman ngay aji taqoo, mel danga ko ne nan laay bàyyee alaxira àddina te jàpp ci alaxira. Mun la mulaaziman da ngay taqoo sunnata xayra rusuli, sunnas ngën ji yonant, te mooy sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel ba xam dundinu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga teg ca sa tànk, fas yéene dund dund wu mel noonu. Alayhi Yàlla nekk ci am xayru salawaati al mursali, ngën ji xéewali aji yónnee ja, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Nee na is fi ittibaaxiha takunu saalima wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Is ndaxte fi ittibaaxiha, ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, takunu ngay nekk saaliman di ku mucc. Nee na ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci nga mën a muccee. Wa fi ixtilaafiha, wuuteeg sunna nag, takunu ngay nekk zaliman di ku tooñ sa bopp. Waaw, nee na boo wuuteeg sunna rek yaa ngi tooñ sa bopp. Waaw, ndax ni mu koy waxee, jaam bi du tooñ Yàlla waaye boppam lay tooñ. Nee na fal maahiru labibu man yanzuru fi amrin wa nahyin zaaka xayrul xirafi. Fal maahiru, nee na ki nga xamee ni mooy yeewu moom, fal maahiru aji muus, al labibu ki am xel, man mooy koy xam ne yansuru day xool fii amrin ci ndigal yi mu temm ci di ko def, waaye wa nahyin mu xool ba xàmmee tere yi mu teet ko te di ko bàyyi. Ndigal yi mu fexe ba xam ndigali suñu borom yi mu di ci def kemtalaayal kàttanam, waaye mu fexe ba xam tere suñu borom yi mu bàyyi lépp. Nee na zaaka lool daal xayrul xirafi mooy ngën ji métier. Mu ni fa kullu man nazara fi dunya bila tafakkurin fa huwa biha xad kubila. Waaw, fa kullu man képp koo xam nazara day xool fi dunya ci àddina bila tafakkurin te du xalaat. Waaw, koo xam ne moom day xool àddina rek waaye xalaatul kéemaan yi suñu borom def, xalaatul mandarga yi suñu borom def, moom day xool àddina noonu rek, xoolu bëti kese kese lay xool te du xalaat. Nee na fa huwa moom xadd kubila jéng nañ ko bihaa ci àddina. Koo xam ne yow àddina rek ngay gis, nee na kooku moom àddina jéng na ko. Waaw, àddina jéng na ko, seytaane jéng na ko. Mu ni misaaluha al ajuzu daniya fi aswabin nafisatin xafiya. Mu ni misaaluha, misaalum àddina mi ma leen di bàyyiloo daal, kaay leen ma misaal leen ko. Waaw, sëñ bu mag bi nee na ngeen déglu ko mu misaalal leen àddina ji nga xamee ne moom la nit ñi kër kër di ko xëccoo. Ngeen déglu ko mu jox, nee na nañ ko déglu mu jox ñu ci misaal mu gën a leer, gën a jige ci suñuy xel. Mu ne misaaluha, misaalum àddina daal, ajuzatun dafa mel ni màggat mu jigéen, daniyatun moo xam ne am kees la, mooy màggat mu suufe mu ñaaw. Waaye nag fii aswabin mi ngi yor ay yére nafisatin yu cher, xafiyatin nëbbu ci biir. Waaw, dafa mel ni, nee na dafa mel ni mel màggat moo xamee ni màggat mu ñaaw la, waaye mi ngi sol ay yére yu takk, te sol yére yu cher, takk gànjar yu cher. Yuhibbuha yaxsibuha da koy jortu al yaxsibuha al ahmaqu xiina lam yura siwa libaasiha allazi xad xayyara. Yaxsibuha da koy jortu nag al ahmaqu ab dof ki nga xam ne amul am xel, su gisee màggat moom da koy jortu xiina lam yura waxtu nga xam ne gisul siwa libaasiha lu dul taaram ba, allazi taar ba nga xam ne xad xayyara day gëlëm loo nit. Maanaam lu dul yéreem ya, yére yi nga xamee ne soo ko xoolee rek da ngay gëlëm ndax rafet gu mu rafet ak gànjar yi mu takk rafet gu mu rafet. Nee na ki nga xamee ne amutam xel moom su gisee àddina ci, su gisee màggat moomu mu sol ay yére yu rafet, takk takkaay yu rafet, nee na yére yooyu ak takkaay yi moo koy gëlëmloo ba dootu ànd ak sagoom. Faaniyatun, nee na xaaniyatun mustadrajan bi xubbiha bi xitbatin turdi lazi ahabbaha. Waaw, nee na bu ko defee da koy jort nag xaaniyatun muy jongama, soo ko gisee ak yére yi, col gi ak takkaay yi, nga defee ne jongama la ju ndaw. Waaw, mustadrajan bi xubbiha, fekk booba nax nañ la, fekk booba nax nañ la ci sopp gi nga ko sopp. Bi xitbatin, bu ko defee nga daal taxaw temm ci labat ko, turdi lazi ahabbaha, te fa mi mujj mooy alak ki nga xamee ni moo ko sopp. Bu ko defee boo ko gisee takkaay yi ak col gu rafet gi ci ki nga xamee ne amutam xel, di daal di taxaw temm ci labat soxna si, lépp lu mu laaj rek mu daal di koy attana joxe, fas yéene kii daal moom na nekk soxnaam. Waaye nee na xatta iza mabtazza maa xad labisat wajadaha mufaadatan xad xubisat.
Waaw, su ko àddina jaralee lu ne, su ko màggat moomu jaralee lu ne, ndax taar bi mu gis ci moom ba tax mu def ci alalam, yulli ci alalam, labat ko, fexe ba takk ko. Nee na xataa isa mabtazza, ba mu summi nag maa xad labisat la mu soloon, su eggee ci jongama ji nag ba mu summi la mu soloon ba tekki takkaay ya, wajadaha da koy fekk mufaadatan, mufaadatan muy aji ñàkk ji ak ndaw, xadu xubisat koo xam ne tëjëf na ko. Fekk mu bu demee ba defee ne ab jànq la denc, ndeke kamu denc màggat la moo xam ne bu summi ko rek la koy door a xam, ndeke kooka moom ñàkk na ak ndaw bu yàgg, màggat na ba xubidaas. Awra aynin zaata shaybin muntina busaaxuha ka tuxlabin mustahjana. Waaw, muy màggat moo xam ne awra aynin aji patt ji bët la, ngay fekk di sax la fekk di sax benn bët la am. Zaata shaybin muy borom bejaaw, muntina buy aji xeeñ, fekk bejaaw na ba weex te ba bejaaw ba sax raxasu ko. Waaw, mustahjana muy ku ñu ñaawlu, ku ñu juunuloo, nga xam ne bu saaxuha taflitam yi sax ka tuxlabin day mel ni ki feri mbott. Waaw, day mel ni ndox mu mbaalaa mbaal ba vert, bu taflee noonu la tafli day mel. Nee na marha u hadbin zaatu xalqin janabin, marha u hadbin muy aji xetabe ji ay bët, màggat moo xamee dem na ba ay xef yu muy tusngal sax amatu ko. Waaw, xam nga bu njëkk tusngal lañ daan def, li ñuy def léegi maquillage bi ñuy def léegi tusngal lañ daan tusngaloo. Waaw, te tusngal ci ay xef lañ koy def. Nee na nga fekk muy màggat moo xamee ni dem na bët ya xetambe amatul ay xef, xef ya sax wadd na. Waaw, zaata xalqin janabin muy borom bind bu gàtt. Waaw, borom bind bu gàtt, mu nekk ku gàtt. Zahiruha yaxuru kullu muznibin, zahiruha biti ba nag ba nga ko xoolee ca takkaay ya ak melokaan wa nag, yaxuru day war kullu muznibin, kullu muznibin jëpp aji bàkkaaru. Nee na bu ko defee nag adda ala yadayhi za nadama min kulli ma fi ma mada adama. Nee na bu ko defee xadda mu daal di màtt nag, xadda mu daal di màtt nag ala yadayhi ci ñaar loxoom yi za nadama di borom réccu. Waaw, ba mu demee nag ba yaakaar ni jongama la takk, waaye ba mu demee ba ànd ak moom des, ba mu demee ba mu sumee ko, ba mu xool ko, gis ndekeen màggat mu mel nii mu wax la takk. Bu ko defee nag xadda muy màtt nag ala yadayhi ci ñaar loxoom yi za nadaama di borom réccu, min kulli ma ci lépp loo xamee ne adaama taxawoon na ko fii ma mada ca la weesu woon, alalam jam ca defoon ak coono bam ca sonnoon ak taxawaay bam ca taxawoon, yaakaaroon ne am na soxna su ndawe, su gone, su baax, ndeke ba mu sumee koo fekk muy màggat moo xamee ni kenn xamul kañ la woon. Ñeene kon àddina, misaalum àddina mi ngi noonu. Nee na àddina daal boo koy misaal nim ñu ko misaale mooy nga gis koo xam ne da nga yaakaar ne gone la, jongama la, ndeke booba màggat la. Kon àddina ki nga xamee ne da ko jublu te xamagul li nekk ci biir àddina, da koy jaral lu ne. Waaw, da koy jaral lu ne. Boo gisee yi yu bari yi xew léegi, loolu moo tax muy xew, ndax bëgg àddina. Waaye gis nga bis boo bëggee àddina ba dem ba bam jaral la def bàkkaar, sacrifice yiñ lay defloo nga di ko def, nga dem ba téye àddina, ngay doog a xam ne ndeke la nga téye du dara. Ndax loo jàpp ni mooy àddina, soo demee ba egg fa rek, defe ne boo ca eggee noppalu, soo fa eggee coono foofu la coono bay tàmbalee, ndax loo gis danga naan la ca kanam. Kon àddina moom mbir la moo xamee ne du jeex. Bis boo demee ba dee taxaw rek ngay doog a xam ne ndeke màggat ma nga doon takk dara jaru ko ci moom. Mu ne amal labiibu fa mata laaqaaha yaftashu wa in raa al aza alqaaha. Amal labiibu ndaal aji xelu nag moom, fa mata laaqaaha saa yu taseeg moom, saa yu taseeg màggat moomu, yaftashu day luññutu, da koy luññutu, xool ko xoolaat ko. Wa in raa bu gisee al aza lor ya mu làmboo, alqaaha mu daal di koy sànni. Waaw, mu daal di koy sànni, xam ni kii du ki muy seet, du kii du ki muy seet. Nee na wa massaluha bi ixtilaami naaimi man baaha dafira bil xanaaimi. Wala ci beneen misaal, sëñ bu mag bi ni kaay leen ma misaalaal leen àddina ci menn misaal mu gën a leerati ba tey, bu fekkee misaal moomu leerul ci seeni nopp. Nee na àddina daal dafa mel ni ki ak géntug aji nelaw, géntug aji nelaw. Xam nga yow mi nga xam ne yaa ngi nelaw, Yàlla def nga dëkk ci néegu, nga dëkk ci néegum ñax, ci misaal nañ koy misaale ci am nga dëkk ci néegub sëngal, waaye yaa ngi gént ci biir dëkk ci néegub sëngal, waaye ci biir gént gi yaa ngi gént am sa étage boo xam ne R+3 la, gént yor ñetti soxna, gént am oto 4x4 di ko dawal, gént ñu embauché la di la fay xaalis bu baree bari, gént am ay tool. Yooyu yëpp ci biir gént gi nga gént ko, mu mel ni yaa ngi téye loolu lépp muy sa alal, nga di ko nab nabee.
Nga toog a toog a toog ba yàgg rek nga ni bërët ci ay nelaw daal di yeewu, nga teen gisoo lu mooy ab seng làmb ci suuf, dajoo lu mooy lalu pajaas. Waaw, nee na àddina noonu la mel. Gis nga loo fi mën a dajale ba defee ni loolu yaa ko moom, lu kër gi lu mu rafet rafet, oto yi lu mu rafet rafet, soxna yi lu mu taaru taaru, da ngay toog bu benn bis rek ñu nga faatu, ñu takk say tànk, takk say loxo, dugale ci biir bàmmeel, Munkar ak Nakiir ñëw ni la pëkk pëkk, nga yeewu nga ni bërët rek, boo xoolee xool ci kaw di suuf, ci suuf di suuf, ndeyjoor di suuf, càmmoñ di suuf, lépp di suuf, nga daal di yeewu. Gis nga gént ga nga géntoon am sa étage ak yooyu, la nga bàyyi ci àddina ak gént dong la. Da ngay toog rek bu suñ la nee pëkk pëkk ci bàmmeel nga yeewu, booba ngay door a xam la nga am, ki étage yaag kër yaag yooyu yëpp nee na da nga ko fay bàyyi. Kon àddina gi ci ay nelaw lañ nekk, bala ngaa yeewu rek da ngaa dugg ci biir bàmmeel bañ fëgg la, foofa ngay yeewoo. Waaw, foofa ngay yeewoo jàkkaarloo nag la nga war a am fa nga xamee ne mooy sa kër dëgg-dëgg, muy nga nekk barzaq nag, seen kër ya nga xamee ni mooy kër yi dëgg-dëggal ya. Moo tax mu neen baaxa ku ko jaay, ku jaay àddina ji, ku jaay ala àddina ji jënde ko alaxiraam, kooku zafira tuuf na bil xanaa mi ci ay màng. Waaw, fexeel ba jaay sa àddina jënde ko sa alaxira, waaye bul jaay sa alaxira mukk di ko jënde sa àddina. Bu ko defee kon ñu taxawlu foofu ba ñëwaat suba incha allahu, bu ñëwee doora ñëwaat ci li ci topp. Ñuy nuyuwaat mbokk yëpp di ziyaaraat ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Groupe Boole Alquran, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru koor gi, di ñaan suñu borom mu boole ñu nangul te may ñu kàttan ñu eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin, te mu nangul ñu ko. Ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp, di ziar yëpp, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëriñ bi, Sëriñ Moustapha Mbacke, di ziar mboolem waa daara ji yëpp. Di fas yéene ñëwaat ci suñu jataayu ndogu comme niñ ko baaxoo defee bi weer wi tàmbale ba léegi. Ñu ànd ak yéen ci jataayu ndogu bi ci téere bi nga xam ne mooy Munawwiru Sudur la dal manazile wa inda dur li Cheikh al Xadim kaana lahu bi karami baaxil Xadim, muy téere bi nga xam ne mooy leeral dënn yi ci fu waay mën a nekk, ci wàccuwaay yi ak ci kër yi. Niñ ko waxe woon, kon ñoo ngi ci téere boobu Munawwiru Sudur. Ñu ngi taxawoon ci démbu bi sëñ bi joxe misaal ci àddina, di wax ni dafa mel ni àddina loo fi mën a am, jàppal ni yaa ngi nekk ci ay nelaw di gént am li nga am, saa boo yeewoo ñàkk nga la nga amoon, te mooy saa buñ la sànnee ci biir bàmmeel ñàkk nga lépp loo amoon, la nga ci fa jiitaloon ci jëf ju baax loola ngay am, waaye la nga dese la nga amoon ci àddina moom lépp ak gént la, ba nga yeewoo la jeex. Nee na moom nag ba nga xamee ne xam na loolu ba ràññee loolu, nee na aqbalati dunya ilayya xablu wa bi'tuha wa zaala anni l kablu. Aqbalati jublu woon na adduna àddina ilayya ci man xablu ci ak jëkk. Nee na àddina damaa jóg rek, àddina daal di jóg moom itam daal di may jublu, te mooy kere ba nga xamee ni waa juróom wa sëñ Maamoor Anta Sali génn àddina, ba mag ñëpp di ko digal naan ko àndal ak buur, wéerul ci buur, soo ko defee di nga am doole, soo ko defee di nga am ay may, di nga am nangam ak di nga am nangam. Nga xam ni àddina lépp mënoon naa tegu ci loxoom su nangu woon loola ñu ko waxoon, waaye nee na moom da ko dëddu, daal di jaay àddina jooje jënde ko àlaxira. Ba mu ko jaayee ba jënde ko àlaxira nag ak coono yam ca daj ba njëgg a jar, booba nag la ne wazaala dañ na ani ci man alkablu jéng ya, lépp lu ma jéngoon ci àddina dañ na. Nee na ko àddina jubloo moom mu daal di koy wan ginnaaw, jaay àddina jënde ko alaxira. Wa baxdahu ca ginnaaw ba anni adbara dëddu na moom àddina anni ci man. Waaw, ba nga xamee ni wan naa ko jublu na ma, ma wan ko ginnaaw, moom itam daf maa wan ginnaaw. Waaw, wan ma ni ma di ma wan ni ma ëppoo ma ful la, soo ma bàyyee ma bàyyi la. Waaw, daal di may wan ginnaaw, wan ginnaaw kooku nag moo ko jural ay coona yu baree bari. Waaye nag la coono yu bari bari nag wala mu amit musuma jeng laxaa ñeel ko, musuma jeng mukk jëm ci àddina, li kaw ni xaa ngir nekk gu àddina nekk daara zolami di këru lëndëm. Waaye la coono yooyu metti metti taxul ma jeng jëm ci àddina, wax ni ah àddina mi kat kenn mënu ko ñàkk a topp, kon tee maa wëlbati ko jublu ci moom. Waaye nee na daf maa dëddu, man itam ma dëddu ko rek, faalewu ma ko. Wa baxdahu ca ginnaaw ba nag ba mu xamee ni dëddu naa ko te mënatumaa jublu ci moom, aqbala jublu na lii ci man.
Waaw, àddina noonu lay def, bu la jubloo nga bàyyi ko fa jublu Yàlla, dalay daal di wan ginnaaw moom itam, teg la ay coono yu metti nag, natt yu nekk dina la ko teg. Waaye su la ko tegee nga dëgër nag ba mu xam ni dëgër nga yow mii, àddina day wëlbatikuwaat nag jublu la. Moo tax mu ne wa ba'dahu, ca ginnaaw ba aqbalat jublu na lii ñeel ma. Kon moo tax xoolal bu njëkk ba dane wa ba'dahu adbarat anni, bu njëkk àddina da koo dëddu woon, waaye moom itam ba mu ko dëddoo wan ko ne ko maa la dàq dëddu, àddina dafa wëlbatikuwaat. Moo tax wa ba'dahu aqbalat lii, bële da koo dëddu woon, bii dafa ñëw jubluwaat ci moom. Ñeena wa inni naka man aqbaltu jublu naa lillaahi ñeel Yàlla, wa abxaa mu desal man nii samay xéewal. Ba ma jublu see taxul ma jublu ko, man dama ko faa bàyyi rek jublu fa ma jublu woon, te mooy jublu ci suñu boroom, mu daal di womat àddina, xéewal yépp daal di ñëw jëm si ci man. Fa kullu ma akunu zantifaa'i bihi min addunya la dantifaa'i, fa innahu yakunu zaadan lil jinaani baada al buyuu'a wal jihaadi zamtinaani. Ne dafa kullu ma lépp loo xam akun naa nekk zantifaa'i di boroom jariñoo bihi ci moom min addunya ci àddina, loo ma gis ma di ko jëfandikoo ci àddina, la dantifaa'i jamono ba ma koy jëfandikoo, fa innahu xamal ne moom yakun day nekk zaadan ab yóbbal lil jinaan ñeel àjjana. Loo gis ma di fi kër kër yi ci àddina di ko def loo xam ne lenn àddina nga ca, xamal ne loola la ma ci jublu mooy njariñ la may jural yowmal xiyaam. Waaye lépp lu ma xool ni fii amul benn njariñ bu may jural yowmal xiyaam, loola moom dëddu naa ko. Kon àddina du kër goo xam ne dañ ko mën a bàyyi ni da ngay ferankulaayu toog doo def dara, waaye la ngay def lépp day tegu ci ndigal Yàlla ak moytu ay tereem, mu doon loo xamee ne da lay jural njariñul yowmal xiyaam ëllëg. Waaw, lépp loo xamee ne yaa ngi ci yëngu rek na doon loo xam ne na dellu ci njariñ loo xam ne ëllëg yowmal xiyaam di nga ko mën a jariñoo. Moo tax mu ne fa inna fa kullu ma akunu zantifaa, lépp loo ma gis ma di ko jariñoo bii mina dunya ci àddina, la dantifaa ji jamono ba mu koy jariñoo, fa inna war na kom yakun day nekk zaadan ab yóbbal lil jinaani bu jëm àjjana, baax dal bu yooxa ginnaaw ba ma jaayee àddina jënde ko alaxira, wal jihaadi te mooy sax te jihaad zamtinaa di may boromu xéewlu. Nee na Ahmadu rabbi, Ahmadu rabbi ala xayril wara kama bihi ilayya qaada suwara. Ahmadu rabbi, kon maa ngi sant sama borom ala xayril wara ci ngën ji mi def mi ma topp a sunnaam ba am lii ma am, kama bihi comme ni nga xamee ne ci Seydina Muhammad salaam xaada la ommata suwara saariya ilayya jëm ci man. Nee na ahmaduhu ala intihaai sayri lahu mahal maaxi wa yubxi mayri. Ahmaduhu maa ngi koy sant ala intihaai sayri bi nga xamee ne jeexal na sama dox, lahu ñeel ko, mahal maaxi ma ànd ak aji farji kéefër, wa yubxi muy desal mayri yi sama xont te mooy samay xéwal. Maa ngi sant suñu borom bi nga xamee ni sama sayru bi ma doon def, te sayru comme niñ koy waxee, li sayru bi ahlu bi rijaalullahi di wax mooy sayrul xulub, sa xol di dox di dox ba egg ci sa borom, mooy sayru ba mu doon wax na asiru ma al abraari xiina asiru wa zannani al ida bi annani hunaka asiru. Waaw, mu wax fa ñetti asiru yoo xam ne benn bokku jeeg sa morom lu ñu firi. Asiru ma al abraari xiina asiru, waaw, maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi. Waaw, te booba dox bi muy dox asiru ma al abraari xiina asiru, maa ngi dox ci sama xol di sayru, muy sama xol a ngi dox ànd ak gaa yu baax yi jëm ci seen borom, xiina asiru waxtu may dox ak samay tànk. Wa zannani al ida, booba noon yi ñu ngi ma jàppe ni annani hunaka asiru, man prisonnier laa ci ñoom. Waaw, asiru bu mujj bale prisonnier la, bu njëkk ba sayrul xulub la, bi ci digg bi sayru rijli la, bii dox ak tànk la, bii dox ak xol la, bale prisonnier la. Moo tax mu ne ahmaduhu maa ngi koy sant ala intihaa zayri bi nga xamee ne jeexal na sama dox lahu jëm ci moom, mahal maaxi ma ànd ak aji far ji kéefar, ma ànd te mooy ma ànd ak Seydina Muhammad, wa yubu xëy muy desal mayri samay xéewal. Nee na kon nag nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada. Nabbahtukum kon yeenaa leen maxan yéen ñëpp, yéen ñëpp nag yeenaa leen bi ma leen waxee fi ma jaar, ni ma def ak àddina, ni ma jubloo ma dëdd ko, mu dëdd ma ma dëdd ko, mu jékki-jékki waat jubluwaat ci man ma dëdd ko jëm ci sama boroom, moo ma defal xéewal yu dul jeex. Looloo may xéewal yu dul jeex. Kon nag coono yooyu bi ma ci jaaree ba noppi nettali leen ko, kon yéen nabbahtukum yeenaa leen maxan yéen ñëpp, wan naa leen yoon wi xalaa kaddin ci coono ba nga xam ba daa feeñ na lii ñeel ma, xabla an ara la jëkk may am, la jëkk may gis rëddal ay ngërëm mu abada yu ñu saxal. Waaw, kon nag yee naa leen ci coono bi nga xamee ne jànkuwante naa ak moom, daj naa ko laata may am lii ma am muy ngërëm yoo xamee ni ridan mu abadan lay doon, ngërëm loo xam day dem ba abadan. Li ma ko may mooy nee ma defoon ak àddina, Kon ku bëgg am ci may yooyu da ngay nangoo def ak noonu mu defal ni sëñ bi defoon ak àddina, da nga koy nangoo def ak àddina, mooy tax nga mën a am ci xéewalam yi nga xam day nekk ridal mu abada. Sëñ bi ni kon fa jaahidu nufuusa laa tattabiu ahwaaha bal rida ittabiu. Waaw, fa jaahidu kon na ngeen jihaad ak nufuusa seeni bakkan. Waaw, bu kenn toog naan sëñ bi jihaatal na ma, kon nee na fa jaahidu nufuusa, nii ma def wan leen yoon wi, topp leen ci, jéem a topp ci yoon wi ba mu ñëwee ba xam fa Seydina Muhammad jaar ak na ko saxaaba yi toppe woon ak lañ dajoon ñoom itam ngir sampu diine, ma ñëw topp ci seeni tànk daj lu toll ni lañ dajoon ba Yàlla defal ma lam leen defaloon. Kon ku bëgg ci lii itam da ngay nangoo def ne sëñ ba defoon. Kon fa jaahidu nufuusa laa tattabihu, kon xeex leen ak seeni bakkan, jihaad leen ak seeni bakkan, laa tattabihu bu leen di topp ahwaaha ay bànneexam. Waaw, bu leen topp seen bànneexi bakkan de, bal li fi nekk arridaa ittabihu, na ngeen topp arridaa ngërëmul seen borom, topp leen ngërëmul seen borom, waaye bu leen topp seen bànneexu bakkan, xeex leen ak seen bakkan. Yaa taaliba dunya ihfasan wasiyati fa innaha xaalisatun biniyati. Nee na yaa taaliba dunya, yow mi nga xam da ngay sàkku àddina, ihfasan na nga wattu, wattu la wattu, noon ngi tawkiid la, maanaam li muy wax da ko feddli, na nga moytu, wattul, na nga wattoo wattu wasiyati sama ndénkaane li, lii ma la wax na nga ko garde bu baax de. Fa innaha naka moom xaalisatun biniyati, lu sell la sama yéene, yéene ju sell laa la koy waxee. Waaw, bëgg nga jariñu ni ma jariñoo moo tax ma di la ko wax lii ma lay wax, te bëgg nga bàyyi ci xel. Ñana firra min addunya iza lam takun malika nafsi, maliku nafsika tasir zamikani. Waaw, nee na firra na nga daw, na nga daw a daw min addunya ci àddina, iza lam takun ndegam ne ko malika nafsika ku moom sa bakkan. Waaw, soo moomul sa bakkan ba not ko ba ommat ko, na nga daw a daw a daw ci àddina, tasir di nga mujj zamikanin di borom place, waaw, di borom makkaan mu kawe. Ndax moom àddina tubxikuka al yawma wa tubkiika xadan maalam tubixa bixtu lazim raxada. Nee na tudxiko moom àddina moom tudxikuka dalay reeloo al yawma tey, wa tubkiika mu jooyloo la xadan ëllëg. Waaw, lu mu la jox tey ba ngay ree rek xamal ne ci ab soppeem la ko nangoo jox la ko ngay ree. Noonu mu la reeloo tey nag noonu la koy nanguwaate ci yow boo liggéey jox ko keneen jooyloo la. Waaw, moom bu la reeloo tey rek xamal ne booy boo xam ni sa jooy yi subaa ngi tegee. Moo tax mun la tudxikuka al yawma dalay reeloo tey rek, wa tubkiika mu jooyloo la xadan ëllëg, maalam tabiha li fëg jaayoo ko. Kon nag bi nanga ko jaay jëndee ko alaxira, tu laazimu soo ko defee di nga taxaw raxada dundu goo xamee ni dundu gu na tax lay doon. Nee na moom àddina daal, sëñ bi ni moom àddina daal madmunuha al xisyaana wal fadiha wala turi baiha fadiha. Waaw, madmunuha li mu làmboo moom àddina li mu làmboo al xisyaan mooy ak gecceel, gecceel rek. Waaw, mooy gecceel te mooy ak toroxtaane, wal fadiha ak gàcca. Wala turi du gis baiha aji jaayam fadiha gàcce. Ki nga xamee nag moom jaay na ko ba jëndee ko alaxiraam, kooku moom gàcce ak àddina du ko gis. Tuuba liman azhadahu mawlaahu fiha fa innahu turaahu laahu. Kon Tuuba texe liman ñeel ka nga xam ne azhadahu dëdduloo na ko àddina mawlaahu boroomam. Texe ñeel na ki nga xamee ne boroomam defal na ko mu dëddu àddina fiha ci moom, fa innahu naka moom turaahu laahu dinañ gis fu mu toll nekk ci ak kawe. Fa innahu naka moom turaa def na gis ulaahu kawem nga. Ki nga xamee ne moom dafa dëddu àddina, boroomam defal na ko xéewal ba mu dëddu àddina, wan àddina ginnaaw, jaay ko jënde ko alaxira, kooku moom nee na ci ak kawe rek lañ koy gis. Ko defee kon ñu taxawlu foofu ci muxaddima bi, foofu la yem. Ko defee boo léegi ñu doog a ñëw ci baabul awwal fi xisma yi diin incha allah. Ñuy nuyuwaat bokk yëpp di ziyaaraat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.